Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Daañu ko door ak itam lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne mouvement yu soxna yu Front pour la défense de la République, ñoom ñooy sàkku ñu daal di neenal li nga xam ne nag moom moo di loi bi tënku ci amnistie. Ginnaaw bi ñu doon amal jano ak way taskatu xibaar yi, naqarlu nañu bu baax a baax diggante Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye ni ñuy doxalee fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal itam bourse familiale yi, yëkkati nañu ci ay kàddu yooyu nañ ci yàbbi. Fatou Thiam moom mooy présidente bi, daal na addu ci micro Habib Faye.
Parce que ñun jigéen dañuy xeex loolu. Suñu moroomu jigéen la, yaay la, mag la, rakk la, tante la. Ousmane Sonko nee na complot mu ñëw waral complot bi, procès bi amaat. Adji Sarr taxaw, Ousmane Sonko taxaw, Sénégalais yi xam li nga xamante ni mooy dëgg. Amnistie bi lay campagne yi nañ ko ñu suñu demee dinañu dindi loi d'amnistie bi. Déclaration de politique générale nga ni damay dindi loi d'amnistie. Une vérité partielle n'existe pas. Toute la vérité ni ñu war a teg. Li ñuy wax mooy amnistie intégrale, amnistie totale, ñu abrogé loi bi purement et simplement. Toute la vérité. Lu tax nga bëgg ciblé? Lu tax nga bëgg viser? La loi est impersonnelle et générale. Lan la ñuy ragal ñoom? ANSD moo wax ku dàq benn salarié, dàq nga 10 personnes, 30 000 ñu dàq. Kon créé nañu 300 000 chômeurs Sénégal ñoo xamante ni ñoom nañu yaakaar seen waa kër, ñoom moo leen doon jox dund, ñenn ñi ñoo doon fay seen location, ñenn ñi sax yéen nañu àndaloon ba ngeen jël réew mi, ngeen dàq leen. Ndax lan? Coloration politique. Pourtant am na ñu fi nekkoon, ngeen jox leen ndongo tànk tey, ñu nekkoon ci régime, nekk seeni tool, di leen jox ay information, ngeen di yàq. Dàq ñu leen woon parce que Macky Sall, c'est un républicain.
Ñu dem ca diwaan bu Bambey. Foofee rek jàppale ne député wi la di Alioune Badara Diouf, député bu Pastef, moom mooy sàkku ci ay ñoñom ñu manko doon wenn say ngir daal di xeex ndóol wa nga xam ne nag moom lañ gis foofee ca diwaan bu Bawol. La mu xam le itam mu di gouvernement bi dina des ci lenn ci ay diggéem yoo xamante ni amaloon na ko ak askan wu Sénégal. Ay ndogu ñu doon amala ca diwaan bu gàtt lay këtee yooyu le kaddu Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Tax ma ne suñuy loxo dañu dajaloo mooy am na responsabilité bu rëy a rëy rëy bu jóge ci askan bii dañu xaar. Bariwuñu nag, équipe bu ndaw lañu, waaye jàpp naa ne war nañu gën a góorgóorlu, war nañu gën a jàppalante, war nañu gën a xar suñu tànk tubéy. Département de Bambey, lu ñu leen defal rek tuuti na, te lii kat jàpp naa ne ndoorte la. Ku ci ne ci ñun dina gën a yëg sensu responsabilité am, te dinañ leen gën a joxante loxo. Joxante loxo mooy tax mbër mi ne ci suñu kanam ñu mën ko daan. Ndax toujours dama koy wax, bu ñuy wax ne département, bu ñuy naan département de Bambey bokk na ci département yi gën a ndóol, loolu yaakaar naa ne mbër la mu rëy moo xam ne ci mu ngi ci suñu kanam. Te loolu équipe bii nga xam ne moo fi nekkal Diomaye, bu ko daanul kenn dootu ko daan. Kon responsabilité la. Madame la déléguée moo ngi ñuy xaar. Monsieur Mbodj, nga jot leen ñu ko ministre. Responsabilité la te mu ngi ñuy xaar. Kon ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu te xam ne lu ñu defal askan bi tuuti na.
Aywa, ginnaaw itam ndool woowee am ca diwaan bu Bambey, ñu waxtaanee jafe-jafe yi fii ci réew bu Sénégal, rawatina lu soxal wàllu koom. Ki nga xam ne moom moo di njiit bu mouvement Dëgg Rek jàpp ne nag réew mi ci la jamono lépp gàll góose, ndax itam askan wi ñu ngi koy yëkk bu baax a baax. Moom ki nga xam ne moom moo di Bassirou Niang, moom moo yëkkati yooyu le kàddu, ñu teewlu ko ci micro Arouna Fall.
Dañu toogoon ay jamono daal, xool ba ci yàgg, ñu xam ni réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne à tous les niveaux. Ñu ne woon daal jot na vraiment, comme daanaka jaar nañu ci kuréel yu bari ba ni étudiant, élève, jaar nañu mees yu bari daal. Ñu dema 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 si yàgg daal, xam ni fi mu ne nii toll nañ foo xam ne war nañ jël suñu responsabilité, taxawal lu bees loo xam ni dañu mun a taxaw ci soxlay askan wi. Ndax wax dëgg Yàlla, at mu jot, jamono bu jot, fu alternance amee ba nit ñi am yaakaar rek ñu durkaat la même
Ñu wax ni boo gisee seen jataay bii
yàgg daal, ñu ne ñun lii mënuñoo continuer ko du ko dund. Jot na ñu taxawal suñu bopp nag, wax li nga xam loolu lañu xalaat ci askan wi, loolu lañu xalaat ci réew mi. Waaw, daanaka daal si yu mel noonu la kuréel gi juddoo. Ñu fas yéene ko wéyal nag, teg ko ci dëgg rek. Waaw, ba askan wi yëpp gis seen bopp.
Sénégal gis si boppam, ñu ñaan ñu law ba law si àdduna bi yëpp. Noonu daal la kuréel gi juddoo. Waaw, vraiment tey nag ñu doon def benn activité rek. Waaw, comme jigéen ñi nam daanaka ñoom affaire yëngu-yëngu yooyu moo leen di gën a intéressé, ñu ne woon nañ leen may benn conférence, su ko defee profité lancer message, remonter moralu nit ñi, dara laat seen xel, revigorer leen, xamal ne leen ni rek ah réew mi moom fi mu ne metti na, jafe na, waaye bu kenn bàyyi ne ñëpp jàpp rek. Loolu daal moo taxoon ñu def tey conférence bi.
Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen. Mouvement yu entrepreneur fii ci réew bu Sénégal, ñoom itam ñoom ñoo doon amal ab ndaje mu di ab assemblée générale. Bokk na ci lu ñu waxtaanee lu bëri lu ñeel wàllu entrepreneuriat ak itam nees def ba ku ci nekk ci doomu aadama yi mën a woyal sa bopp bu baax a baax. Lu soxal itam aw plateforme boo xamante ni teg nañu ko, mu dippee ko Toog Tekki, ñaax ci itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Cheikh Ahmadou Bamba Sylla mooy njiit li, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Ba.
Bi ci njëkk mooy Toog Tekki, nga xam ne dañuy jàppale jeunes yi ci wàllu capacité ak renforcer leen ci en matière technique, ba nga xam ne dinañ mën a toog fii, tekki fii, réaliser seen projet. Deuxième plan bi ñu am mooy dooleel entrepreneuriat au Sénégal. Loolu nag mu ngi firi dañoo am ambition taxawal benn këru entrepreneur yi, moom la ñu tuddee fii ci Dakar, waaye ci huit pôles yi nga xam ni décliné nañ ko ci plan Vision Sénégal 2050. Huit pôles bu nekk ñu teg fa benn këru entrepreneur, dina mën a permettre jeunes yi di fa rencontrer, di fa daje, am ay formateurs yoo xam ne dinañ leen accompagner, am ci ay monitoring yoo xam ne tamit dinañ leen mën a jàppale ci wàllu boobu. Fii nag rëy na parce que état bi dafa woote ci un sursaut boo xam ni dafa woo entrepreneur yëpp pour ñu jàppale ko ci wàllu souveraineté économique. Te man jàpp naa ne souveraineté économique mënul am te tant que souveraineté entrepreneuriat amul. Te ñun loolu mooy suñu défi, mooy par rapport ak quatre programmes yi nga xam ne mu ngi koy Toog Tekki, saytu ak dooleel les entrepreneurs ak ànd jàppoo.
Xeex li nga xam ne nag moom moo di yelwaan wi ak yenn ci ay ndongo daara yi nga xam ne nag dañuy wër di toltolaan foofee ca ginnaaw raay. Lu ni mel bokk na ci loo xamante nii nag askan wa fa taxaw nañu temb ngir rek daal di fay jëlee kàddu yu ni mel. Ñu ngi ko yëkkati ginnaaw itam yenn ci ay ñam yoo xamante ni ñu ngi ko doon rek daal di séddale, bu ko defee askan woowee mën ca jotee bu baax a baax. Abdoulaye Diop moom mooy maire bu commune bu ginnaaw raay, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Papa Fara Ñing.
At boo xam ne mairie bi mu ngi koy organiser ak population. Organisation boobu nag ñëpp ñu ñoo ci bokk: association daara yi, association des locataires yi, association des imams, les conseillers municipaux, les adjoints au maire, les bàjjenu gox, képp koo xam ne yaa ngi dëkk fii, nekk na koo xam ne Yàlla dimbali na la tuuti, entreprise yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, ku nekk bind nañ la lettre ba armée sax dugal nañ fi tere NMA sa ànd SIAP, maanaam lépp loo xam daal nit dina ko jariñoo ci weeru koor wala sax bu paasee, loolu yëpp mu ngi ci kit bi pour que ñu taalibe yi ak seen sëriñ mën koo jëriñoo bu neexee Yàlla. Képp lu mu bon bon am nga 9 saako ceeb yu mag, am nga ci association handicapé am nañ 10 saako ceeb ak ñeent. Pat bu dee gis benn kit bi da ngay am 75 kilos de pat nga war ko dundee. Donc loolu daal lu bari la. Waaw, loolu moo ko waraloon xeex la mendicité, parce que gouvernement am na benn année biñ commencé déroulé, ñun buñ gisee ñu ne ñun duñ génne taalibe yi, duñ leen indil ay jafe-jafe, dañuy dem naxtaan leen, waxtaan sëriñ daara bi, fexe ba jàppale ko ba moom mu jox taalibe bi lu ñu dundee ba xaw a wàññi, ndax yelwaan moom kenn mënu koo dindi complètement, ndax dafa bokk ci taarixu daara, waaye mun nga ko wàññi ba nga xam ne vraiment nañ ko defee dañuy baaxante rek, mais ñu bañ a sonn. Yàgg naa ko wax, nañ jàppale daara, ndax daara ci njàng la bokk. Boo demee fii léegi rek ci école bi, benn école la ngi fii ci ginnaaw rek, boo dee da ngay fekk école bu ñu tabax, jël ay enseignants embauché leen, ñu nekk ay fonctionnaires de l'État. Dañ ko defal lañ ay écoles yoo xam ne ay table banc, xale bu ñëwee dañuy toog normal, wàcc dem ñibbi. Waaye dama la boo génnee ci école boobu, génnal nga dugg ci benn daara à côté, mbaar lay doon, ay basang, amuñ fuñ tëdd, amuñ fuñ toog, ka leen di jàngal lañ ko la gannaaw la ko xale yi di jox wala lañ yelwaan di ko jox, moom lay dundee.
Ñu dem ca Daara Jolof, ginnaaw Pikine, ginnaaw raay. Foofee nag jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllug dem ak dikk bëgg nañu taxawal aw gare routière boo xamante ni dina mën a gën a yombal li nga xam ne nag moom moo di seen ab liggéey foofee. Ki nga xam ne moom moo di Gora Khouma, di secrétaire yu transporteur routier yi fii ci réew bu Sénégal, daal na fay teew. Ñaax na leen itam ngir ñu dëppook li nga xam ne nag moom moo di code de la route. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam, reportage.
Ci commune bu Daara Jolof, transporteurs yi amal nañ benn assemblée générale.
Ngir waxtaanee naka la ñuy def ba teg li nga xam ne moo di gare routière boo xam ne nii oto yu mag yi ñoom ñoo fay nekk. Li ko tax a jóg rek mooy fexe ba renforcer li nga xam ne moo di sécurité bi, ba féexal li nga xam ne ni tamit moo di circulation bi ci biir région bi.
Gare routière bi ñuy sos aussi, vraiment dañ ko bëgg a sos pour yombalal autorités yi seen liggéey, pour yombalal borom xar yi ak jur yi. Ku ne xam na ne fii Daara Jolof, xar ak jur fi la ëppee. Marché hebdomadaire bi aussi, à part Diaobé, Daara marché bu rëy la. Bu dimanche jotee, vraiment ku fi dëkk ak ku fi dëkkul, su fekkente ne da nga am sa chargement, war a soxla camion wala dem fenn, da ngay xam directement fi ngay dem pour am camion.
Ndaje moomu, ki ko doon présider moo di Gora Khouma, nekk secrétaire général des transports routiers du Sénégal. Moom mu jàpp ne bu ñu intégré li nga xam ne moo di secteur transport ci projet Sénégal horizon 2050, loolu kat lu am solo la ci secteur bi nga xam ne ni nekk na secteur bu am solo.
Réew mënul dem, commerce am doxut, transport bu doxut. Loolu nag, horizon 2050 boobu, transport moo ko mën a gunge. Dañuy wax commerce rek, mais commerce, transport ko yore. Loolu nag, gouvernement bi jàpp na ne am nañ ci ay gis-gis, ba tax na ñoom ñi ngi wax ak ñun, ñun tam ñu leen di jox xel.
Gora Khouma daal di ñaawlu lool yenn comportement yi nga xam ne ni yenn chauffeurs yi am nañ ko. Mu leen ñaan rek ñu respecté lii di code de la route ak yenn règlement yi nga xam ne ni kilifa yi teg nañ ko fi.
Kon nag bu ñu fi jógee rek, nañ dugg ci liggéey bi, te ñu ngi ko séq tamit. Liggéey bi, nañ fexe ba mu ñoŋ, ñu dugg ci organisation, une bonne organisation, ñu fexe ba lépp ñoŋ. Lépp luy yoon nañ ci nekk, mais lépp luy yoon nañ ci génn. Bu xaalis teew ba tax nga yàpp la wurul yàpp. Loolu mooy premier conseil bi ñuy jox ñii.
Ñoom dawalkatu oto yu mag yooyu daal di def benn plaidoyer ngir ñu dimbale leen ba seenu liggéey gën a ñoŋ.
Benn at bi mu toogee ci jalbeek léegi, moom président Bassirou Diomaye Faye, ñi yëngu ci secteur banque bi itam ñoom amaloon nañu aw apéro. Boo ko déggee nag, mu doon ab waxtaan woo xamante ni dafa dajale ay borom mi xam-xam, ñoom itam waxtaanee lu soxal wàllu koom, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi. Liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal doon na itam aw prox ndoll woo xamante ni nag gën nañu cee ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Habib Faye reportage.
Ay soxna yu seeni xam-xam màcc lool ci wàllu wi tey ñoo teg seeni xalaat, donte sax yombut woon benn yoon ca ñoom. Yoon wa jafe woon na ngir ñu mën a boole seeni kër ak it seeni liggéey. Loolee waral na tey ñu taxaw ca kanam, ñoom ñi di yëngu ci wàllum banque. Waral na itam ñu mën a xool ana nan la ñuy saytoo biig mbir, donte du woon lu yomb.
Nan la ñuy def ba am benn équilibre entre suñu liggéey ak suñu vie de famille? Parce qu'il faut dire qu'aujourd'hui, au niveau du secteur même et également ci biir société sénégalaise, benn poids boo fi nekk par rapport à comment tey jii jigéen lay relier ou bien lay allier ñaari pàcc yooyu noonu.
Il faut que aussi jigéen ñi mën a gëm seen bopp, di oser postuler. Bu amee poste ci biir service bi, nga naan ni yii man kay lii mënuma ko wala lii attanuma ko, mais xam nañ ni attan nañ ko. Xëj na dafa am loo xam ni day hésiter, ndax xëj na sacrifice bi muy laaj wala li muy laaj moom ngay xalaat ba doo ñeme dem postuler. Donc dañ leen di encourager ci fi ñuy nekk, ñu mën a bu poste amee, ñoom it ñu mën a yootu poste boobu, xam ni attan nañ ko, mën nañ ko.
Wàllum banque fii ci Sénégal, góor ñi lañu ko jagleeloon ci lu bari, waaye tey loolee jóge na fi, ndax jigéen ñi ña ngay xeex ngir wane ñoom it seeni bopp.
Day contribuer sax ñu gën a renforcer li nga xamante ni rôle femme ci jamono ji, surtout leadership féminin. Naka lañ mën a def pour gën ko développer, nous en tant que femme, tout en respectant suñu ndombal tànk en tant que femme dans la famille? Monde professionnel moom, c'est pas évident, mais c'est possible quand même. Il faut que ñu gëm suñu bopp en tant que jigéen, parce que jigéen dafa am lu bëri li nga xamante ni moom la war a def ci société.
Donc léegi nag, boo bëggee allier ñaar yëpp, il faut nga xam naka ngay trouver équilibre bi, te pour loolu it il faut nga am ku la jàppale, ndax sa borom kër bu la jàppalee, bu la comprendre, da ngay gis ni que itam daf lay yombalal itam liggéeyu bureau ba. Liggéeyu bureau ba itam, bu fekkee ni itam da nga am nooy liggéeyee, nga am patron boo xamante ni moom itam lay comprendre la, day yombal itam sa biiru sa liggéeyu kër. Donc ñaar yëpp daal équilibre la, bu ci nekk rek il faut nga am compréhension et puis nga jéem a xool naka ngay organiser mu boole ñaar yëpp, waaye bu ci nekk rek contrainte la.
Benn at njiitum réew mi def na ko ca boppu nguur gi, Tey ñoom jigéenu banque yi ñu ne lu ci bëri des na.
Parce que quand même nguur gaa ngi fii, mu ngi jàppale, mais quand même buñ amoon tuuti ndimbal encore plus dañ jël. Tey jii nii banque bi ak secteur financier am na benn pàcc, am na tam benn rôle bu important bu ñu fi joué, et état bi également, certes mu ngi jàppale, mais je pense que bu ñu gënoon jàppale tam dina baax, comme ça au moins ñu mën a comprendre lan mooy secteur bancaire, lan mooy secteur financier, comprendre tamit lan mooy suñu métier.
Ab ngont gu Young Bankers Club amaloon ñoom ñi te li ñuy bëgg bokk na ci gën a doxal njàngum wàllum koppar fii ci mim réew, waaye tamit gën leen a yokk ngir seeni xam-xam gën a mën a ñoŋ, jëmmal leen ñoom ñi di ndaw cadre yi, waaye xool ana ñan ëllëg ñoom ñoo mën a téye bileeg secteur ba mu gën a ñoŋ.
Jaajëfal ko bu baax a baax Habib Faye, jaajëfal leen mbokku téléspectateurs yi nga xam ne nag yéen ñu doon teewlu. Fi la ñu jaar daal di bural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h lay doon, xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje niki ëllëg incha Allah, yemook altine, à partir de 6h30 dinaa fi teew ci seen émission Info Matin, daal di faram-fàcce li gën a fës ci li yéen kaay yi di xëy di fësal. Lu mooy loolee da seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ndogu ci jàmm.